Salaamaaleykum mbokk SSP encore at, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp. Ñu ngi fii ci studio SSP TV di leen présentation seen émission. Tey nag dañoo ñëw ci wàllu ci jigéen ñi la ñuy wax tey. Xam naa ni léegi dañuy jokkoo direct suñu benn correspondant, suñu benn sage-femme bu nekk Touba. Allo madame Mbacke.
Oui.
Madame Mbacke, ñu ngi lay siyaar. Naka yitte yi?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Tey dañ lay laaj ci wàllu jigéen ñi ni ñuy woore, surtout jigéen ñi tollu diggante. Waaw, tey loolu boo ñu doon jox ay question, yan question nga ñu ciy jox?
Ay question wala ay leeral?
Ay leeral, ay leeral.
Ah, yu demee si naka?
Comme ñoom ni ñuy woore ak ni ñu war a lekkee ak noonu.
Ah waa, xam nga koor moom Yàlla da ko digle te daanaka duñ wax kenn bul woor. Waaye léegi ça dépend tamit aussi ci sa état de santé. Ça maanaam soo ko mënee, ndax à chaque fois da leen naan ku ko ci mën te àttan ko rek. Bu fekkee maanaam seet na la amul benn problème bu ñu gis ci yow. Danaa àttanee rek moom mën ngaa woor. Bu fekkee ne àttanoo ko it. Yow yaay xool, ndax koor moom suñu borom moo ko teg ku ko mën.
Waaw, comme yéen sage-femme, yéen consigne ngeen di jox jigéen ñi, surtout ñi nga xam ne dañoo toll diggante, yan consigne ngeen leen di jox?
Mooy comme li ma la wax léegi rek. Par rapport ak koor bi, du loolu nga doon laaj.
Comme ñi woor, waa léegi comme ñi woor ñoom, ñi woor nag ñoom, yan consigne la leen jox, comme bu ñu dogoo pare, yan seeni garab nan lañ koy jëfandikoo ak yooyu?
Parce que femme, jigéen bu wérul moom, li mu war a jël chaque jour mooy fer, ndax fer moom seen mën ñu koo ñàkk, mais chaque jour dañ ko war a naan. Waaw, léegi dañ leen naan bu ndogoo ba pare, xam nga instant boobu mën nanoo lekk. Bu ndogoo ba pare naan say fer. Bu daan garab yoo xamante ne dañ koy jël suba ngoon, ñun la bu fekkee ne da ngaa ndogu nga naan, boo xëddee ba pare nga naanaat bi ci des. Comme que dangay woor.
Ok, kon
fer moom mënut a ñàkk ci ñoom, fer moom chaque jour dañ ko war a jël.
Ok, kon merci madame Mbacke.
Waa, rafet na jaay bës.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, di nuyu ñu waa hôpital Ndiaye ñëpp.
Waa, dina ko dégg.
Merci beaucoup. Kon internet yi, yéen a ko déggandoo, muy jigéen ñi. Kon na ngeen dégg loolu nag, di leen wax ni rek ngeen ko toujours ci SSP TV. Ñi ngi gërëm nag tout le SSP TV hein, surtout Diouf, ñu ngi siyaar gaa yëpp. Ok, bon rendez-vous.